Leen doo leen ma fay, damay wàcc de. Maa leen gën a fuy, gën leen a dëgër bopp. Billaahi, boo leen ma fayu ca kaw damay wàcc. Attayaa maa ngi tudd. Dégg naa waa Thiès yéen a gën a raciste nag. Ankay, ndax sànq communicateur traditionnel bi bi muy woo Serigne Ngagne da ngeen a tàcc, mu wax Saneex ngeen tàccu. Seetlu naa bi mu nee Tan Bombe, yéen ñëpp da ngeen na mukk tàccu leen ma wala du ma démarré. Ndax xam nga li tax ah sama teewaay fii, Serigne Ngagne am na loo xam ni sax du lépp la ñuy expliquer, ndax Cheikh Seck doy na ma seede. Ndeysaan, danoo ànd dem Italie, Serigne Ngagne feebar fa feebar bu métti. Ndeysaan, mu nekk nit ku baax koo xamante ni ba mu feebaree ay jooy la fa nekkee woon. Xam nga boo baaxee da ngay rafet xol. Waaye bëgg naa waa Thiès ngeen tàccul ma Serigne Ngagne bu baax a baax a baax, parce que lii ce n'est pas du tout évident. Te lii ku ko gis xam ni Serigne Ngagne mu ngi yëngu bu baax ci industrie culturelle. Tàccu leen waatal man Serigne Ngagne ngir Yàlla, parce que ñun ñi nga xamante ni dëkkuñu Thiès sax dañoo fier ci lu mel nii. Ah, may nuyu aussi suñu grand Cheikhou Gueye. Cheikhou, maa ngi lay nuyu, moom it di nit ku ñàkk ki ñaan, di ñu conseil fu ñu toll. Kon ba tey ci wàllub yéenekaay yi, kii di Almaami Mamadou Sidi Xulli bët, fajkatu cosaan, ma nga dëkk Thiès, jàkkaarloog boulangerie ba, en face four ba. Nee na day faj bët bu rëy, kuy dox di sëgg, kuy dox di geesu, borom bët bu xër tëral da koy faj, baa ngay dox di piis, baa ngay patal, wala kuy xool tala ngay xool sa yoon nekku tey da koy faj. Numéro téléphone am 600 taxawaalu amul, waxaale amul fenn. Nee na dina faj bés bu ne ba mu des àjjuma, samedi, dimanche, altine, talaata, àllarba, alxames. Damaa bëgg ku xam ban bis lay faj nga ñëw wax ma. Bi ñu jógee ci yéenekaay yi, ñu ñëw ci ki nga xamante ni benn sàcc la, sàcc boo xamante ni moo dàq sàcc ci Sénégal, waaye ponkal na ponkal goo xam ni moo ëpp Tan Bombe. Xanaa ku ëpp Tan Bombe nag xanaa rëy nga. Ah, sàcc bi daa dugg ci tata bi, daa di tafu benn portable. Ndekete portable ba vivreur la nekkoon, te sàcc bi lu mu sàcc da koy wan. Bi mu tafoo portable bi, portable bi nekk vivreur, sàcc bi daa wan portable bi. Gars yi seet ci tata bi ba sonn, gisuñu portable bi. Ñu ne nan leen dem commissariat. Ñu dem buntu commissariat, tata bi garé, commissaire bi daal di génne: "Mais qu'est-ce que ça passe dans le tata?" Ñu ni ko: "Y a un voleur qui a volé un portable." Commissaire ne: "Bippé leen ko." Borom portable ne: "Déet commissaire, buñ ko bippee, ndax buñ ko bippee du sonné, vivreur la nekkoon." Commissaire ne: "Bippé leen rek." Ñu bippé waa ji, boo ko gisee mbàq li mu ngi ëpp sama bos nii, te portable bi ndekete dugg na ci biir bi ba laxasoo mbàq yi. Ñu bippe ko, mbàq li naan vërr. Commissaire soupçonné waa ji, xool ko ni mbàq yi di yëngoo, mu daal ne: "Mais qu'est-ce que ça passe?" Bippe waat leen. Ñu bippe waat waa ji, mbàq li naan vërërërër. Commissaire daal ne waa ji tëll mbéj rek, waa ji xëm. Bi waa ji xamee, sapeur ñëw, indi na ndox, ñaari camion ndox xëpp nañ ko waa ji. Xeeb nañ ko, ñu dem indi 50 paan ñëw xëpp ko waa ji. Dem indi ñaari bërigo ñëw xëpp waa ji. Waa ji jekki-jekki rek tëb, ximili ko ñaari bët yi, ñu fekk ci biir ñaari bët yi deux appels en absence. Wallaay maa ko fekkee, ku koy weddi. Bii nag ma nga am dëkk ba ñuy wax Katabaloo ji, mu am benn paa bu am doom. Doom ji am na 45 ans, amul jëkkër. Papa ñi ne da koy maye, waaye ku gën a yàgg ak moom ci néeg bi yow la koy may. Ndaw ku dëj 45 ans. Papa ji néeg ne ku gën a yàgg ak moom ci néeg bi yow la koy may. Mu am benn waay joo xam ni daa ñëw, daa njool comme ça neex, ñëw taxaw. Moom foog na ni moo fi sut rek, moom moo war a ëppale temps. Am koo xamante ni boo ko gisee moom it daa ñëw ponkal la comme man taxaw, moom moo fi rëy pour moom moo fi man. Benn tungu ne daa di ñëw, ndekete tungu ne bee mën ñëpp. Tungu ne boo xam ne nii la toll comme bouton, daa di taxaw rek. Paa bi ne: "Kuy dugg?" Saa neex ne: "Man maay dugg." Saa neex ma nga dugg ca néeg ba def fa 2 heures de temps. Waa ji njool ma nga dugg def fa 2 heures de temps. Ponkal mi taxaw nag comme man: "Yaa ci topp?" Mu ne: "Waaw, bàyyi leen dama dugg." Ponkal maa nga dugg def fa 4 heures de temps. Ñu ne yii tungu ne nit day xam boppam, bul dugg. Tungu ne: "Bàyyi leen ma rek ma dugg." Tungu ne mu ngi fa dugg alxamis ca ngoon, àjjuma, samedi, dimanche, altine, talaata, àllarba, ba alxamis ca ngoon ak tungu ne génnul. Gaay na nañ leen daaji néeg bi ndax tungu ne dee na. 7 fan yëpp tungu ne mu ngi ci biir néeg bi. Gaay na nañ daaji néeg bi. Ñu daajee néeg bi daa di dugg. Bi ñu duggee, ndekete 7 fan yëpp tungu ne mu ngi wër nu mu yéegee ci kaw lal bi te mënut a yéeg. Dara bee taxoon day yéeg. Ay Seexu, Seexu sama xarit la te daa am lu mu tàmm ci man, faaw ma may ko ko. Ah, muy doomu Penda ak Mbay ji di ceebu jën Penda Mbay, ki nga xam ni daa xees pecc niin mbott.
Ndeysaan, chaque jour ñu koy dank muy gaañu te duñ ko yëg. Ndeysaan, ana njóobeen ni dañ koy dank ceeb di leen ci naan bàyyi leen yow bi ñàkk doo dellu, ndax boo ko dankee mën la fii ku fi dank ceeb mu tiipatu la te teewul di nga ko yóbbu. Nan waxat ay waay ceeb a gore moo taxit rey nan ko ku xees pecc niin mbott doomu ara doomu pendaak mbay ja. Ndeysaan, aram kaani ca daaru xeeñ, faatu yéen ca daaru forox, nogoy poobar ca daaru wex, ndey pataas ca pataar, soxna laaj ca laajéen, ndey mati daqaar ca daaru safar, Mor Jambi Modou li ngom Ibra Suppame Isaa Geej ca daaru gubale dafa karoot awa nawe kumba jaxute sëriñ soble di sëriñ ci ki faatu bas mbasante ca basante bari ma bisaab ca bisaab yéen Seynabu Jimbo anta netatu jaayee dox ca Lac de Guiers quartier robinet yaa seen diwliñ ca Sonacos ca jaareem ki na xorom ca gànjool alaaji ngot ca géeju mbuur ajaa ya koy ca tefesu Ndar géej faala roof di mag war a rakk ci ki faatu nday xujja gaas ca Tuuba gaas doon sëy Ndakaaru Musaa Matt di bàyyi ci ki faatu nday xadi këriñ di yaay ci ki faatu mbokki Siam, mbokki parfumé, mbokki Thaïlande, mbokki Sijaar, mbokki Samaak Obama ñoo am na caractère di leen tàgge seen papa, seen mag, seen nijaay, seen yu baax. Ceebu jën, ceebu jën faatu na tey jox tummi de ca dëkk ba naan ndank leen njaal maag sarax se ñu ngi koy nangoo ca dëkk ba naan sàkkami. Ñuy ñaan Yàlla ndox mi tegu ci koom ak boisson yi ci yeeg presse ak tàppiko yi, Yàlla na sedd ci koom. Ceeb mi faatu bañ mi koy sàkkami ba mokk, Yàlla na ko yërëm bi jaaxi seexu naa put mi koy jàllale barke wa naasu na ñëpp ne amin yaa rabbal alamin. Merci.
Merci beaucoup Tan Bombay. Waaw, Baye Cheikh.